Li nga xam ne moom la jot a développé d'abord. Li mu wax ci, yaakaar naa am na lu mu fi waxoon keroog ci alxuraan, baamuwaat na ko tey. Nee na su amee loo xam ne leer na, wala mu am lu ñu mbëmbëstal, wala mu am lu ñu junj. Lu ñu mbëmbëstal mooy loo xam ne dafa laaj ñu faram-fàcce ko. Lu ñu junj mooy dafa laaj ñu leeral ko. Waaw, xam nga waxoon naa fi keroog ne loolu nit su ko waxee day weddi jëmmi alxuraan ca boppam. Maanaam nit su waxee ne alxuraan am na loo xam ne Yàlla da ko caa junj rek te leeru ta, maanaam te leeru fa, loolu weddi téere bi la ci boppam. Nit su waxee ne téere bi am na loo xam ne dañ ko faa mëmbastal ba dafa laaj ñu faram-fàcce ko, loolu ba tey weddi téere bi la ci boppam. Ndax téere bi ci boppam, wax naa ko fi keroog, Yàlla moo ko tuddee alkitaabul mubiin. Yàlla ci boppam moo ko tuddee alkitaab mufassala. Yàlla ci boppam moo wax ne wala xadd anzalna ilayka ayatin bayinatin wa ma yakfuru biha illa alfasiquun. Yàlla ci boppam moo wax ne wa ma kaana hada alquran an yuftara min dunillah walakin tasdiqa alladi bayna yadayhi wa tafsir alkitaabi la rayba fihi min rabbil alamin. Aaya yooyu indi naa ko fi keroog. Yàlla ba tey it moom moo wax ne ci suratu naxli aaya 89, maanaam ci biir aaya ba, wa nazzalna alayka alkitaaba tibyaanan li kulli shay'in. Kon lii yëpp su ko Yàlla waxee ba pare, nit ñëw ne yonent bi mooy leeral, te yonent bi la ko Yàlla sant, suñ borom ci boppam moo ko waxal boppam ci alquran muy jottali. Dégg naa la nga indi dogitu aaya bi, foogoon naa ne sax yow doo indi loolu. Damay wax ne dogitu aaya la, du aaya. Muy li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, wala wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim. Wax jooju wax nañ ci ay yoon. Wax jaa ngi tàmbalee ci suratu naxli aaya 33 di dox ba yegg ci aaya 35 bi, mooy aaya bi ma fi wax keroog, te mujjug aaya bi nekk fa hal ala rusuli illa al balaagul mubin. Dox ba yegg ci aaya 43, wa ma arsalna min xablika illa rijalan yuuxa ilayhim. Léegi mu ne fasalu ahla dhikri in kuntum la taalamuun. Lan la ca teg? Bil bayinaati wa zubur. Yàlla ñi muy yónni ay leeral la leen di jox. Leeral yooyu nag ba mu ca jox yonent bi moom mooy ak zikr. Mu ne ko wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim wa laallahum yatafakkarun. Ñu wàccee ci yow fàttali gi, ñu wàccee mu jëm ci yow fàttali gi ngir nga feeñalal nit ñi la ñu wàccee woon ca ñoom. Foofu du leeral, te loolu yaakaar naa yow yaa ma ko war a gën a xam, parce que alquran.
Cheikh Mbacke.
Xaaral ma ñëw.
Doo ñëw ci sama tontu.
Non, li am na solo.
Parce que comme man maa lay invité laaj la.
Fa laa jëm, fa laa jëm.
Léegi fi ne. Laaj naa la bu njëkk nga door ma ci tuuti. Ma laajaat nga dooraat ma ci tuuti.
Non, dooru ma la ci tuuti parce que lii dafa am solo. Parce que dafa am moom ci li mu wax ci laay jëm ba pare doog a développé ci loolu. Parce que li tubayyina linnaasi maa nuzila ilayhim, du yonent bi mooy leeral, parce que ay leeral lañ ko jox bil bayyinaat wa zubur. Lañ ko jox nag moom la war a feeñal ci nit ñi, bañ koo nëbb. Noonu la demee, waaye nekkul yonent mooy leeral. Soo demee ci si Yàlla njàngale gi muy ni muy jàngalee ci alquran, soo demee ci suuratu Ali Imran aaya 187, mu ngi wane lu mel noonu ci waa banu Israil, ci ñi nga xam ne da leen a joxoon sax téere. Wax na wa iz axada allahu mithaaqa alladina utul kitab la tubayyinunnahu linnaasi wala taktumuunahu. Am day dellu ci lañ doon wax keroog, maanaam feeñal te bañ a nëbb. Yonent bi loolu lay def. Aaya bi nga xam ne moom ngay wax ci yaa ayyuha alladina amanu atiihu llaha wa atiihu rasula wa ulil amri minkum fa in tanazaatum fi shay'in. Moo tax sànq maa la est-ce que loolu wuute la? Ndax foofu du wuute, lu ñuy wax ab xëccoo la, bokkut ak wuute. Yàlla wuute dafa wax ne ci sootu Shura, surat 42 aya 10, wa ma xtalaftum fihi min shay'in fa hukmuhu ila allah. Parce que li ma tax xam li ngay wax ci yaa ayyuha alladina amanu, comme Yàlla su waxee atiihu llah wa atiihu rasula, damay wax ne Yàlla su waxee ne atiihu rasul, topp leen ndaw li, topp leen Yàlla, topp ndaw li, damay wax ne su ndaw li ñëwutoon naka la ñuy toppee Yàlla? Kenn du ko xam. Yàlla ay lim bëgg a jàllale moom la jàllale ci ndawam pour mu jottali ñu ko.
Moo tax soo demee ci alquran, dinaa la ci indil benn sootu Anfal, aaya 21 wala aaya 20. Yàlla wax ne: yaa ayuha alladina amanu atiihu llaha wa rasulahu wala tawallaw anhu la wax, waxul anhuma, wala tawallaw anhu wa antum tasmaun. Ndax ndaw li dañ koy topp, ci topp gi ñu koy topp mu ñuy jottali li nga xam ne suñ borom moom la bëgg ci ñun ñu doxee ko. Noonu la mbir moomu.